Auzu billahi samil alim min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baal wax te di leen ko baal, te ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dool ñu jégal. Ginnaaw loolu, mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci seen YouTube bi di Lasrar TV, ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci TikTok bi ak ci Facebook bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ginnaaw loolu nag, tey ñu indi leen benn juddul bu am solo, mooy tableau bi ngeen jàkkaar lool. Tableau bi nag njariñam bari na lool, ndax mooy tableau bi nga xamante dafay jàngale lu aju ci wàllum xisaab. Te bala ngaa mën a seet ci wàllum xilmu nujum, faaw nga mën a xisaab. Bala ngaa mën a xaatim, faaw nga mën a xisaab. Bala ngaa mën a seet ab sëy, faaw nga mën a xisaab. Bala ngaa mën a seet ku tawat ci wàllum xilmu nujum, faaw nga mën a xisaab. Ba ci tabi'a doomu aadama, pour nga xam ko, faaw nga mën a xisaab. Xisaab kon mooy ndeyu xam-xamu lasraar, ndax bala nga ubbi ko ci yeneen rek, faaw nga xam bunt bi. Kon bunt la boo xam ne bunt la bu am solo. Bunt bi nag dalay jàngal xaraf bu nekk ñaata la ci lim, li tàmbalee alif di 1 ba kera ngay àgg sin si tooy di nekk 1000, ak ndaka lañ koy wàññee. Ci tënk bu gën a gàtt rek, li tàmbalee alif ba kera ngay agsi ci yaa, loolu par benn nga koy wàññi. Boo egsee ci yaa nag ba kera ngay àgg xaaf, loolu par 10 ngay wàññi. Boo egsee ci xaaf ba kera ngay àgg ci seen su tooy, loolu yaa ngi koy wàññi par 100. Boo egsee ci siin gu tooy nag, mu daal di nekk 1000. Soo xoolee tamit xaraf yi ci kaw, xaraf bu ci nekk am na tabia: alif, xalkubeer, tadoro, miim, fa, sin, sin sin suñ neenal, ak za, mooy zagoog nga xamante ni day mel ni dàll guñ tomb ci kaw. Yooyu boo xoolee xurufu naari yu la. Beneen bi ki topp ci lim ñaareel bi di baa di ñaareel bi, boobu trois bi la. Beneen boobu ñetteel bi xawaa yu la. Boobu ñeenteel bi di maa yu. Nga xamante ni noonu ñu toftaloo, noonu la ñu ëppantee doole ñoom ñëpp. Xam ne tamit lu mat a xam la. Kon lii tableau bi lu mat a xam la, dañuy fexe ba jàng ko ba xam ko. Su ko defee, incha Allah rabbi, ci tableau bi ci topp danañ ci mën a leeral li ñuy wax misaanul xuruuf, maanaam xaraf yi ak ni ñu leen di peesee ba xam taalib ak matlu ban moo ci ëpp doole. Ndax ci misaal tey, bu fekkoon ne da nga bëgg a ñaanal ñaar ñoo xamante ni dañoo bëgg a sëy, te taalib bi daal di ëpp doole matlu bi, loolu dana yomb. Waaye su fekkee matlu bi dafa ëpp doole taalib bi nag, nan ngay def ba mën a yokkal matlu bi ba mu ëpp doole taalib bi? Suba loolu nag moom moo jar a xam, incha Allah rabbi. Yooyu yëpp ay leçon la yoo xamante dañ ko jàngale ak ni nga xam ne noonu la ñuy seetee ci wàllum xilmu nujum. Moo xam tawat la, moo xam ab sëy la, moo xam la mën doon, danañ ko jàngale ci seen bi, incha Allahu rabbi. Waaw, ak yeneen xeeti xam-xam lu mel ni ay xaatim ak ni ñu koy daggee, moo xam musalasara, murabba, moo xam mas. Waaye kon li table bu njëkk bi la, nañ fexe ba xam ko bu baax li tàmbalee.